Mooy ci grand place yeeg.
Waxtaan bu rëy ci place émission bu rëy bi.
Ci place émission bu mag boobu.
Émission bu mag bi moo ñu xajal.
Maa leen ko abal parce que day wax woo xam ni âge dafa am sens, loolu am solo. Donc te comme heure boobu audience bi dafa fort, may leen kaay leen jël heure boobu ñu waxtaane ko. Mais âge fi ñu toll nii mooy waxtaan ci plateau yi, waaye grand place yeeg biir kër yi yëpp. Question de sécurité la ñuy waxtaanee ci biim réew.
Sécurité, waaw. Loolu moom xam naa ni du doy, lu ñu ci wax du doy. Ndax nag njariñ loo fekkee. Xam nga abaa ngay liggéey sa liggéey, toog sa magasin, ñu ñëw ne la teel damm say loxo. Ñu rey la moom, defe naa ne moom mooy tëj am na ñoo xam ne ñëw rey la fa.
Te âge ngi liggéey at yu bari.
Gaañ la.
Ci benn fan.
Ci at yu bari, waaw.
Gaañ la ci.
Nga ne ci mbedd mi dox, ñu ñëw bëgg a foqarti dara ci sa loxo, yóbbaale loxo ba et cetera et cetera. Yooyu moom yu mat a jóg la. Te bu ñu koy wax toujours nag, kilifa yi d'abord ñoo ci ëppale, mais ndimbal la ciy fekk loxo borom. Ñun tam nañu neex a jàppale. Aba maa ngi koy rappeler toujours numéro vert yi. Xam nga nag ñun nañ jéem dara nag. Foog ñu yëngatu. Lan la ñu noppee def ñun ngir jàppale ñu nuy jàppale ci suñu wàllu sécurité? Lan la ñu pare pour def ko? Lan la ñu jaral? Xam, c'est-à-dire gis nga gaa yële da leen di jaral de saay-saay si ak wuy yi. Dañ koy réunion, dañuy yëgoo, dañuy coordonné. Léegi ñun ñi suñu biir, quartier par quartier, gox ak gox, lan la ñu jaral ñun pour ñu daal di répliquer? Waxuma nag dóorante ak ñoom. Xam nga dégg mën a wax baax na lool, mais dégg gi. Mbokk yenn ni nañ ma baal. Ay fayonte kenn wax ko ci réew. D'ailleurs ça ne sert absolument à rien, day gën a yokk jooda rek. Mais répliquer mooy indi la tontu li dal sa kaw. Àddina nag dafa am loo xam ni suñu boroom rek moo ko yeyoo, am kàttan gi, am loo xam ni yow ak sa xel la. Boo nee yàcc du faju.
Mais âge dama foog ni nag lañ doon bañ naan kenn du ko fi defee ak loolu dafa ñaaw ak léegi dañ koy commencé def, parce que léegi foog naa nit ñi yegg nañ foo xam ne faaw ñuy kalaame. Faaw lu xem ci koñ bi ñu woote ci numéro yi ñu war a woote.
Mais jëlal exemple bu France, Lyon. Fan yi waa ji ñëw dawal weloom, fekk mbedd moo xam ni aba boulangerie, xam nga ni fu nit ñi dajaloo la. Wet gam ko teg foofu la mu bëggoon moom, bu pexeem antu woon mooy rey bakkan yu bari. Donte am na ay blessé nag. Teg fa bombam mu kalaate. Gis nga ci topp gi ak enquête yi policier, lan moo leen gën a dimbali mooy kalaame yooyu nga wax. Ndax citoyen français yi biñ ko déggee, gis caméra yi, gis photo waa ji, le suspect, dañoo ñoom it ku ca ne ak la nga ca xam nga woo ñi nga war a woo, di joxe tegtal, joxe tegtal, ndax loolu moo leen mëne au gars. C'est-à-dire nag loo gis aussi da cay fekk loxol borom.
Solidarité boobu.
Man mënumaa nangu rek ñu toog fii, boo deful ndànk di nga gis ku fi toog di xaar président ñëw daal lay sang de.
Dëgg la. Toog naan waaw, lépp ci président la war a jógee.
Wala buntu kër gi.
Gouvernement bi.
Waaw, mais loolu la. C'est-à-dire ñoom seen wàll kenn waxatu ko. Ñoo ni kaay leen fal ñu, ñoom lañ jox suñuy impôt, ñoom lañ jox suñuy koppar et les moyens, loolu kenn waxatu ko. Waaye dama ni gis nga nit day neex a boot.
Mais âge problème baa ngi nii, ñiy def yu ñaaw yi ñu ngi nii toog chaque jour dañuy xëy di ko def et puis ñoom.
Ña nga naan man kay gisuma leen.
Waaw, man xam ñu ngi ci réew mi.
Waaw.
Ñu ngi ci réew mi laa wax. Ñu ngi nii léegi tey jii lan mooy faj loolu? Lan mooy li nga xam ne moom mooy solution bi lijjanti problème?
Mooy li may wax, ñu xam ni ñun au niveau des quartiers, ay comité de quartier organisé nañ ñun tamit pour daal di leen delloo seen yu bon yooyu, gàntal seen i pexe. Maanaam ku ci ñëw tey ji bëgg a dajji bitik, ñu fexe ba yow boo wàccee doo wàccaale dërëm. Bu dee yow métier bu bon boobu nga tànn, ñu fexe ba booy wàcc nga dem bredouille, doo yóbbu dara, doo ci am njariñ. Te loolu coordination beeg jàppanteeg yëgoo, ay yëgoo, concertation moo koy maye. C'est-à-dire il faut que ñu yëgoo. L'État, pour en revenir à sa responsabilité, mais am réew day am yoon. Naka nga mën a comprendre aba ay scooter, ay Jakarta, moto yu daw ci dëkk bi, amul immatriculation?
Amuñu këyit.
Amuñu këyit, ah, amuñu. Yow bu waaji ne fër daal di génn troisième këf saak dem, mënoo ko ràññee.
Yooyu identification dara.
Mais il faut ñu jóg ci. Métier ba ñuy wax naan emploi, dawali Jakarta taxuloon jeune Sénégal di ko xaar ci kilifa.
Mbaa ñu teg ko ci yoon sax.
Waaye dafa am sax loo xam ni il faut garder la mesure. Mënoo tous les jeunes d'un quartier ou d'une région.
Ñu dawal Jakarta.
Am na fi région yoo xam boo fa duggee, mais ñàkk nañ seen taar bu yàgg. Sa Thiès gee rek boo delloo, boo demee Kaolack, kenn xamul lu suñu dëkk yi nduru. Noonu lañ koy bàyyi daal, ñun toog rek ne yaa ci rek. Waaw, naan président, gouvernement, la police, la police, la police ak ñun la. C'est-à-dire mbir yi dafay fekk ñun ñu am répondant, maanaam bu police ne lii mooy sama numéro vert wala dara, ñu jàppale ko ca, et cetera, et cetera.
Mais âge nag, est-ce que.
Mais moyens yi moom mënut a ñàkk. État mënut a yaatal matuwaay yi.
Mais âge, est-ce que état amul foofu part de responsabilité ci manque d'emploi bi?
Nee naa la moo ci ëppale kay. Moo ci ëppale kay, jeexal nay wax. Moo tax it ñoom il faut ñu jóg ca. Te yaakaar naa ni loolu dina fës tey ci débat national bi. Parce que débat national bi am na foo xam bu ñu ko fa orienté, ñoom kese lay intéressé nag. Am na waxtaan yu ñu fi wax noonu.
Mais sénégalais yi ñoom ñu ngi ci yeneen ah.
Dañuy dàqi koor.
Waaw, ñoom nañ ko def dàq koor ñoom. Bu ñu fi indee yenn sujets yi, ñoom kese lay intéressé.
Dëgg la de.
Il y a des sujets fondamentaux de l'heure.
Lu war a waxtaanee.
Mooy bii nuy waxtaanee nii. Ak yeneen ak yeneen, wàllu chômage, parce que chômage bi taxawaalu gu métti gi rek moo waral nelaw yi ak mandité gi, di drogué wu naan ay jakarta, mais loolu moo fi indi lii lépp.
Manque d'ambition. Waaw, xale yi, ah, la jeunesse fi ñu toll nii âge. Damaa foog ni am na ci ñoo xam ni seen situation demeewul noonu, mais ñu ngi xëy di bay seen waar ci li nga xam ni loolu la ñu nekk, ba luñ ci am mu muy as néew wala muy lu bari ñu yóbbu seen kër.
Mais ñi ëpp la nag, ñi ëpp la, c'est-à-dire xam nga, gis nga lu bon fa muy yegg.
Moo gaaw fës.
La mbaax dul yegg.
Waaw.
Mais ab dank rek ñu, mais gis nga li ëpp ci loolu nga wax ñoo nga ca jeunes yi xam lu ñu bëgg, di toppatoo seen avenir, di toppatoo seen yaay, ah, di toppatoo seen i waajur, yooyu mooy ambition. Mais nag xam nga lu bon moom, nee naa la benn pomme de terre kese day yàq saaku.
Dëgg la.
Moo tax lu bon lu bon a bon.
En tout cas En tout cas ci kanam ak kanam ci biir studio bi nga xam ni fi la ñu toog, dinañ ci gën a yaatal ci wàllu sécurité bi ba mu gën a yaatu. Waaye tey looy waxtaan ak askan wi?
Dialogue national bi.
Mooy ba war a xew foofu ca biir palais.
Liñ ci xaar, waaw.
Yàlla buñ ci waxtaanee ay yëf suukaru koor rek.
Bokk na Waroon nañ caa boole animateurs yi.
Yàlla buñ ko waxtaanee Yàlla buñ ci waxtaanee ay yëf suukaru koor.
Waaw, non, buy ma non bo dama lay tànqam lu foofu, xam nga suukaru koor yow léegi ne bañ nga ko xaaratoo, da nga koy jëli.
Damay dem di jëli, waaw.
Mais animateurs yi waroon nañ leen a woo.
Comme tey laay ëpp temps tey. Waaw.
Yéen ñi nga xam ne feccu bees bu dee yéen a.
La ah.
Yéen démarche bu bees bu dee yéen a.
Waaw.
Yéen ay cris koros ak.
Waaw.
Waaw, yéen dañ leen war a woo ne leen. Il faut que ci débat bi, ci waxtaan yi ak ndaw ñi. Xam nga ndaw yéen la ñuy déglu. Waxoon naa la ko fi.
Waaw, âge gis nga fi ñu toll nii.
Intégré leen ko ci wax ci animation yi.
Âge gis nga fi ñu toll nii. Du ñi ci mbedd mi rek, du askan wi rek ñoo ñàkk sécurité de. Ñun animateurs yi amatuñ sécurité ndax ku jug attaqué ñu. Yaa ngi ñuy attaqué nii.
Mais jërëjëf Aba, du attaque vraiment, dama leen di dolli rek quoi, ndax bu fekkee da ngay wax ñu lay déglu, da ngay fexe daal boo mënul def lépp ak waaraate yéen nga sërëxal ca njariñ. Am na solo Aba, ñu koy gërëm di bekk ci moom saa su ne, di ko gërëm it ci waxtu yu ñu may. Ci kanam tuuti 10h30 incha allah danañ am waxtaan wu yaatu fii ak yéen ci studio bu RFM, mbokk yi, di waxtaanee wàllum kaaraange ci réew mi, nees mën a def rek ba.